Neex bi di tollu après. Mais loolu bu ma noppi woon, dina am ku ko dund à côté, dem xaru ji, dem naa ne kii dem def ay affaire. Man ñaata nit laay toog, man je suis dans les réseaux mati, xam nga li ma lay wax, diw xaru na, diw xaru na, diw. Man xaruwuma, parce que sama yaay su ma siggee xool ko, siggi xool sama taaw Malick, siggi xool Bamba, dama am courage te dama jéggal baayam Mbergane, dama ko jéggal ci xol bu sedd guy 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 guy. Dama koo jéggal te di ko ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla jéggal lim ma def. Man loolu rek laay ñaan. Te bu ma woowaatoon tey ne ma Nabou kaay sëyal ma, ma jëlaat samay bagage demaat ma sëyal ko. Nit ñi ñooy wax tas naam tasul, mais man fi ma toog nii, billaahi wallaahi wataalaahi, parewuma pour tas, parce que dama ko bëgg. Il a 60 ans, mais man maa ko bëgg. Lu loo xalaat ci toroxal def na ma ko, mais man maa ko bëgg. Toog sama kër yaay ba keroog mu ma naan ma Nabou jéggalaat ma, ma jéggalaat ko, ñu àndaat. Ndax dafa am benn baat bu ma mosoon a wax ba muy neex.
Nabou, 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 seconde.
Daf ma ni ma.
Nabou, xaaral, Nabou, Nabou, parce que sénégalais tamit dañ bëgg a comprendre. Nga maa ngi jéggal.
Kali, may ma ma eggali li daf ma ni ma may ma rek daf ma ni ma.
Non, maa seconde nga ñëw, daa am lu may Tabaxal rek. Sénégalais dañ bëgg comprendre foofu, parce que lu jar am solo pour ñu laaj la ko. Parce que liñ la dégg nga wax, li nga dund métti na, te yaakaar naa ni même lii tey, je ne sais pas, dañuy naan souvent doo bëgg yóbbu sax sa borom kër si yoon, xam naa xalaatoo ko, danga ko bëgg, mais am na maltraitance yenn góor yi di def jigéen, mérité na góor googu am punition, parce que jigéen nekk en état, nga yow yaa ko jox loolu mu nekk en état, charge yëpp tey si góor gi la waroon nekk. Deetawaay nga nekk si tumuranke ba ngay toog doo am sax loo lekk, bay dem kër Maam Jaara Faam, loolu Yàlla nañ si Yàlla musal. Deetawaay dégg naa si sa biir ëmb la la mayee sa baat. Léegi sénégalais ñoo bëggoon comprendre, Nabou, nii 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 nii, moom may baat bu mu la mayoon baat bi, est-ce que dala jëlaat ba yéen a ngi sëyaat mu mayaat la beneen baat, wala je comprends pas, je sais pas, est-ce que première may baat bi rek boo fi nekkaan ba tax nga war a mën a toog sa kër boobu ba léegi demoo këram moom? Expliquer le sénégalais mu leer balaa ngay continuer quoi, xam naa am na ñu bëgg comprendre.
Waaw, xam nga Kali, man loolu yaa ngi may dégg.
Lay dégg.
Xam nga Kali, lépp loo gis dafa am fondement. Te sama borom kër laay wax ba tey, parce que ba fi may wax yow nii, baat maye baat jugagul ci moom, te ñaan baat jubagul si man. Ak lu xol yi tàng tàng tàng, ak lu ma mer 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 mer, moom dañu dafa def tekk fi mu toog. Man maa am lu ma metti di wax, mais moom dafa def tekk fi mu toog. Te gis nga Kali, sëy dafa sew diggante may naa la baat ak ñu ngi sëyaat, loolu nit waru koo banaliser, parce que am na li ngay sàggan wala détail booy sàggan boobu nekkatul sëy, day nekk njaaloo. Te man ñaanuma Yàlla nekk ci ay tànk njaaloo. Mag moom, je pense novembre, août, juillet lañu sëy. Août, novembre ñu am problème, septembre, décembre mu ngi may fekk Congo. Janvier moom, décembre, janvier fa la ko fekk. Novembre, décembre, janvier, trois fois yëpp daf fa ñëw, fa la ko fekk. Coow am na nag, détail am na nag, mais teewul man ma ni damay bàyyi. Li lim gis nga lim def nii, lu mu metti metti yëpp man la ko def. Te man mii ko def, bu ma woowaatoon téléphone ne ma na ñëwal nga sëyal ma, ma demaat ma sëyal ko, parce que dama ko bëgg.
Ci la la waxee ne may na la baat nga am doom.
Te amul raison, man awma ci. Dama ni fii lu fi waay def Kali, sa bopp nga ko def. Fii kenn mënul yàqal kenn.
Man loolu dama ko gëm. Même bu dee am na mystique bu nekk sama diggante ak sama borom kër, ah Kali, man leer na ma leer Yàlla ni Yàlla rek moo ci mën dara, moo ko mën saafara. Te gis nga, ku nanguwul sëy, ku nanguwul sëy, kooku du nangu ngénte, du nangu doom. Te doom Yàllaa koy maye. Yaa ngi dégg?
Ok.
Kono Nelaaɗo Muhammad tinnaali en.
Maa lay dégg.
Amina on.
Yo janngu en Qur'an on. On ɗo.
Allo.
No wiyetee moodi.
Kii dugg day waxtaan, xëy na am na ñu bëgg wax ak yow Nabou, moo tax may profité di jël nee na demande yi dafa bëri, foog ñu may leen loolu, mais continuer.
Yaa ngi may dégg li may wax?
Waaw.
Waaw, donc moo tax ma ni la fii lu fi waay def rek sa bopp, tu vois. Donc man ak sama borom kër, problème mun bu ñu mën ci am, sénégalais nañ jàpp ne que diggante jëkkër ak jabar, lu ci waay wax na leer kese, c'est simple, lu ci waay wax na leer, waaw.
Ok, léegi Eva Fall dugg na, ñu xool xëy na am na lu mu la bëggoon laaj Nabou vite fait. Salaamaaleykum.
Mooy gën.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Waaw.
Bàyyi nañ si jàmm.
Dafa xaw a guddi, ñu ngi jéggalu. Xëy na yéen soxla ngeen dugg pour laaj dara Nabou, andil ko tamit soutien ak yeneen. Lan nga bëggoon apporter, s'il vous plaît?
Dama ko doon laaj ba xam am na doom wala amagul doom.
Waaw. Nabou wuy.
Am naa doom.
Ah ok, doomu góor wala bu jigéen?
Bamba góor la, Bamba du jigéen, ma chérie.
Ah Kon nag sëy bi tasagul nag, ma sœur.
Déggoo li ma leen expliqué yéen, même bu ma amul woon doom sax, sëy bi du tasee noonu.
Ah ok, wax nga dëgg.
Waaw, xam nga sëy bu tas moom, nit ki mooy génn mu wax, mais ban ba tey déggoo lu ma sëy bi tas na, dañoo am ay problème, ma génn di def lu ma neex, mais sëy bi tasul.
Ah, macha Allah. Ah yal na leen Yàlla jubóo.
Waaw, sëy bi moom bu tasee dinaa génn ne tas naa, mais comme tasagul, tasaguma rek, ñeen ñëpp jàpp loolu noonu. Mais coow mënul ñàkk ci diggante ñaar ñuy sëy, c'est normal, Afrique la ñu nekk.
Waaw, c'est normal, loolu moom dëgg la moom.
Am na solo. Kon ñu jaajëfal la, ñu jël keneen.
Macha Allah, dama lay ñaanal.
Merci. Ok, jaajëfal nañ ko. Am na keneen ku ñëw, ñu jël kooku.
Kali, dafa am benn commentaire bu ma lire fii.
Waaw.
Am benn ku bind ni elle est dépressive.
Ok, non, bul tontu ñooñu Nabou, ñooñu mooy nooni, bu leen faale.
Waaw, may ma 2 minutes, may ma 2 minutes, Kali, s'il te plaît, c'est important.
Bismillah.
Parce que gis nga, su ma gisee jigéen buy bind ay commentaire naan elle est dépressive, elle est lii, elle est lii, moi j'ai envie de dire à cette femme là qu'elle se mette à ma place. Moom bu nekkoon moom moo nekk sama place, man je pense pas que damay profiter ci moment yi naan ko tu es dépressive, tu es dit. Quand tu as quelque chose qui te fait mal, l'extérioriser ne fait pas de toi quelqu'un de dépressif. Am nga lu nga metti, yaa ngi koy waxtaanee, defoo ko dara, loolu lan moo ci jar ay tu es dépressive, t'es pas dépressive? Il faut qu'on se respecte.
Bul faale ñooñu, dañ ne mooy nooni, c'est normal, bu leen faale. Ñu déglu keneen. Salaamaaleykum.
Tamit.
Maaleykum salaam, ziar naa leen.
Ziar kilifa gi, mbàyyi nañ si jàmm.
Dépressive, c'est pas dépressif.
Sant Yàlla bu baax, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Daa am loo bëggoon apporter?
Ah, vraiment.
Waaw, donc ci sama première intervention.
Daan doole di liggéey, di xaal, di ko ñaq, kenn fekkewu ko.
Ndeysaan.
Kenn fekkewu ko, te ngay jigéen nag. Maa ngi lay ñaanal ci barke Seex al Islam, lépp loo xam ne ku la war a faagaagal, Yàlla na ko Yàlla fank.
Oh.
Ci sama xol laay waxee, su ma geen nga man Nabou Dash dama daan dem këram di ko fekk. Nabou Dash lu mu am man lay woo. Nabou Dash même bu feet amee, Nabou Dash dina ma oo dugalal ma xaalis. Te wax dëgg Yàlla, xawma ci moom lu dul baax, brave, dimbali nit ñi. Fekk naa en maintes fois bu Nabou Dash jëlee otoom dugal ci ay ceeb, dem fekk ay nit di leen ko jox. Man fekke naa loolu.
Noonu la mel.
Daz, di courage, sa frère mooy wax ak yow tey, duma la taasul.
Ah, man nag non, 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 am nag dañuy xeex nag. Am nag am Nabou bi boo ko taasul, sénégalais bàyyi la.
Waa, mais leetaru ndey dooma ko mën a jàng na bind mu rafet. Am na ñoo xam ne duñ daanu ndax yaayam dafa togg ñeex ma ca fajar.
Ndeysaan.
Munta daamu. Dañu ne ñett nga jël jox sa yaay, ñeenteel ba nga jël jox sa baay.
Bénéfice su doom ju nekk ci yoon, jaayanteel ba jot ca woy ba.
Ndeysaan.
Nabou Dash, am na ñoo xam ne dañuy jeng waaye duñu daanu.
Ah.
Te nag cere ji doo ko mëq daas, ndax sa yaay dafa togg ñeex ma ca fajar, pourquoi nga di koy mëq?
Ah.
Doo ko mëq.
Nabou rey na.
Kaliphone.
Ah.
Kontaan naa trop sama sœur bi ma dugg nii wax ak
Fii la paix dinañ déggante frère, boobu ba léegi déggante wuñ, mais dinañ déggante.
Nabou.
Oui, am kontaan naa.
I love you, my sœur.
Bu baax nga, jaajëf. Jaajëf.
Allez, bonne nuit, maa ngi ci live bi.
Am jaajëf, kontaan nañu vraiment, sa passage am na njëriñ. Ndeysaan. Naam Nabou. Ah.
Ma yow yaa tax may toog ba heure bi sax dama sonn.
Non, guddi na, moo tax ma bëgg nga tàggatoo wax sénégalais yi rek. Fu mu toll nii gars yi bari ñu ngi def demande, mais guddi na te daa am tey bagage yoo nekk, suba daa am fooy dugg. Donc yow dam lay bàyyi rek nga résumé, nga wax sénégalais yi, ah, sa gars yi di demander Nabou am na doom, amul doom, nga leeralal leen daal une bonne fois, nga wax tamit lan nga bëgg si sénégalais yi. Ah, bu dee dañ lay ñaanal bàyyi la ak sa sëy bi, ah, bu dee tamit daa am message booy laa sa mbergaan, xam naa am na fu mu toog di ko seetaan. Ah, yaa ma gën a xam ak say wujju it, macha Allah, parce que live bi moom amul ku ko dul seetaan, Kaliphone rek. Léegi ñu ngi lay déglu, à vous la parole.
Donc maa ngi remercier ñëpp ci sénégalais yi supporté bi, vraiment gis naa kër yi liñ ma waxal fii, te gis nga ku ñëpp tufli nga tooy. Je pense que am bongo mi dugg fii nekk na koo xam ne am na fulla, am na fayda ci li muy wax, kenn du ko dégg ci ay détails. Donc su jëlee téléphone am dugg ci live bi, c'est parce que c'est une raison. Ki nekk États-Unis aussi, ki ma yarandoo ensemble. Donc man mënuma wax ñëpp, mais maa ngi kontaan ci sénégalais yëpp di gis seen taxawaay. Di leen wax ni que nag nit laa, dama sensible, jigéen laa, nit laa, te léeg-léeg nga jooy. Nit loo dëgër dëgër sax, des fois sa xol tooy nga jooy. Mais nekkul que dama nekk ci ay situation, nekkul dara. Lépp lu ma nekk di expliquer nii passé na. Man boog jàpp ma ko dara. Yàlla may na ma doom, may ak sama doom. Te gis nga lu ma naqari ci baayam rek, bu ma tegee sama doom sama dënn rek, lépp daf ma koy fàtte. Te damay jël lépp bàyyi ko ci loxo Yàlla. Bu dee Yàlla dafa ne sama diggante ak papaam fii lay yem, na fi yem. Yàlla may ma borom kër bu gën ci man. Bu dee du fi yem, Yàlla na ma Yàlla boole ak moom ba lépp lu ma war a am ci moom, wala bu lépp lu ma war a fekkee wala ñu fekkee ko maak moom, muy njaboot ak lu mu mënti doon, Yàlla nañ ko bokk te Yàlla bu mu ump benn sénégalais. Man loolu laay wax, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla, parce que ay jaam lañu, te nu mu neex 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 neex, léeg-léeg mu naqari. Donc loolu laa bëggoon wax. Donc voilà, di kontaan ci yow Kali, tu es mon frère. Da nga fekkoon sax ma tëdd, mais yow booy live damay dugg participer, parce que mine de rien, les gens t'aiment bien, les gens nous aiment bien, et puis ça soulage les gens, ça motive les gens. Donc c'est juste ça. Et pour vous dire aussi que je suis en train de préparer mon centre commercial. Xam naa fii ak incha Allah quelques un mois bi, incha Allah avant Tabaski dina pare. Bu paree ñu def inauguration bi, dinaa invité à l'occasion mon frère Ambongo ak sénégalais yi ñëpp. Je vais reprendre mes activités, je vais reprendre les lives que je faisais, les messages que je donnais, et je vais moins parler de ma vie privée parce que je sais que y a des gens à qui ça déplaît et effectivement vous avez raison. Vu mon statut, vu ma façon d'être dans le pays, il y a des choses que je devrais garder un peu pour moi. Et nit damay day juum, et quand vous me dites les vérités, moi je les accepte. Donc je vous promets de revenir en force et dans une meilleure forme, inchallah, et que yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla vraiment teggil bépp coono, te yal na leen Yàlla daal may lépp loo leen bëgg seen biir xol.
Nabou, Nabou, tàggatoo bi nag dinaa la kii, foog ñu waxaat 2 minutes parce que c'est intéressant. Nabou, yaa ngi daj coono. Nabou, jigéen bu brave nga à l'âge de 30 ans. Yaa ngi wax léegi am na loo bëgg a ubbi bientôt avant Tabaski. Nabou, fu mu jëlee loolu? Nabou, fan nga jaar ba may tabaxal tey sa waajur bu jigéen kër? Nabou, foo jaar ba am ay 4x4? Nabou, fan nga dugg ba nar a taxawal tey ay magasin ki magasin nar a liggéey? Nabou, joxal gaa yi yoon bi, fan la, fan foo dugg, Nabou?
Waaw Kali, fenn, liggéey rek, liggéey ñàkk jëriñu. Dama yàgg liggéey te yaakaar naa ne Kali, man su ma nekkoon si lenn lu bon, kon tey ñun ñëpp yëg ngeen ko ci réseaux sociaux yi ba journaux yi bind ko. Xam ngeen Sénégal fii moom dara du umpe. Waaw, donc man yaakaar naa ni dama yàgg liggéey et puis damay mës a sérieux ci sama liggéey. Moo tax amaana tey Yàlla may ma sama centre commercial, te tamit mu nekk loo xam ne rëyalu ma ko. Waaw, vraiment rëyalu ma ko Kali, sincèrement. Dama jàpp ni que rek yoon la rek.
Yoon la bu ma nekkoon, yoon bi am leneen lu mu indi, te ñuy ñaan nag bokk ak sénégalais yépp. Képp kuy jigéen am sama page Facebook, maa ngi fay def ay recherche d'emploi. Képp ku fi bëgg a liggéey, mën nga ñëw liggéey ci centre commercial, lu ñu am ñu bokk ko. Voilà, man moom Kali, tu sais comment je suis, je suis très modeste. Nekk nañ lu yàgg, xamante nañ lu yàgg. Woo naa la sax ne la kaañ dem ci centre bi, dama fa nekk ay travaux, mais gis nga bëgguma la déranger, moo tax boobu ba tey jël siwuma la. Tey fa laa nekkoon di live. Donc je suis quelqu'un de très simple. Voilà, su ma gisee li ma naqari, su ma xoolee li ma am yépp tamit, damay sant Yàlla. Kali, Yàlla du la may lépp. Waaw, Yàlla mënu laa may lépp. Ngeen ñaanal ma rek Yàlla may ma tuuti kii réserve, may mën di denc daal yenn yi, parce que situation dëkk bi ak sunuy culture moomeewuñu lu nekk ci sa néegu sëy nga génnee ko. Loolu man comprendre naa ko. Donc xam naa ne bu may recul ci côté boobu, dinaa ko recul, doxal sama liggéey, wàññi sama vie privée. Loolu moom d'accord naa ci ak sénégalais yi, te dama leen koy may vraiment, parce que booy ànd ak ay nit tamit da ngay def liñ
Waaye des cœurs, des cœurs, des cœurs. Nabou nee na bàyyi na kaay yi, Nabou nee na bàyyi na déconné yi, Nabou nee na liggéey rek la jëfe nag. Acca Nabou, des cœurs pour Nabou la famille. Aha, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi dem.
Waaw, rafet na. Yow tàggatoo bu dul tàggatoo, dinañ yaatal suba ñu déggoo, incha Allah.
Incha Allah, maa ngi kontaan.
Kontaan naa de. Yàlla na la borom bi teg loxo, yàlla na la borom bi sàmm, yàlla na la borom bi aar.
Amiin. Kañ ngay seet si bébé Bamba nag?
Non, yow xam nga, yow yaa ma gën a xam.
Nga photo ak moom, publier ko comme ñëpp ma koy laaj.
Waaw, gis nga, am nañuy commentaire naan non, c'est pas vrai, elle est enceinte, elle est enceinte.
Damay xaar mu dëgër tuuti, peut-être bu amee 6 mois ma wan leen kanam bi. Mais xam nga tamit doomu jàmbur la. Te mag baayam danoo nii xuut bu ma def fi doomam bi mu indi fi beneen problème, te man fi mu ne nii jubóo laa bëgg, naa bàyyi mu seet ba ci kanam.
Incha doo xam kuy Nabou. Man ànd nañu, daf may jël otom ñuy défilé ci mbedd Ndakaaru yi, téléphone daf may woo guddi bi nii pendant une heure de temps. Souvent ma woo ko sax, mu ne ma coupel ma woo la, muy wax rek. Te wax yépp lan la? Kali liggéey, Kali nan lay yokkoo, Kali nan la ñuy amee, Kali nan la ñuy dimbalee ndaw ñi. Loolu rek lay waxtaan. Mu suñu dugg si Kali soirée sangam wala Kali lii, non, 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 non. Nabou Dash foo ko fekk rek waxu liggéey lay wax. Kali chantier bi, Kali immeuble bi nii, Kali tabax bi nii, Kali projet bi nii, si yooyu la ñuy waxtaan. Ba ma ko xamee nag, wax dëgg fa Yàlla, ba léegi ma xam ne nag jigéen ju am jom a ngi nii, parce que boo ko gisee tey, ay jigéen yu dul jeex yu mel ni moom ñu ngi ci Sénégal, waaye moom ni mu gëmee boppam, jigéen ñu bari ñu ngi ci biir Sénégal, buñ ko gëmee woon seen bopp, def nañu bala tekki nañu ni Nabou. Parce que Nabou kat, fii lañ koy waxee, bu doon am na lu mu fi def ci mim réew, def nañ ko à la une bu yàgg wala ñu génneel ko vaar. Waaye nag sa sëy yu bëri yi ngay tas moo gën sa far yu bëri yi ngay am. Nabou kenn du ko gis ci ay soirée mu couple di ànd ak ay yambarak, tey mu ngi sali, gannaaw suba mu ngi fee, déedéet. Man loolu moo tax ma naw ko. Nabou foo ko gis am na jëkkëram, toppatoo na ko, bu tase it mu wutaat beneen jëkkër. Loolu Yàlla daganal na loolu. Amal 500 jëkkër, mais boo tasee rek wutal jëkkër, moo gën nga ne am nga 200 far di mbaraan rek, dem ba am 60 ans ñaanoo Yàlla am jëkkër. Moo tax it doo téye ñaari salaamaaleykum. Jigéen baax na, góor baax na, liggéey rek ba mel ni Maam Jaara Buso, liggéey rek ba mel ni soxna Xadi Jatoog ñoom Maam Bintu Jànkaak ak leneen ak leneen. Kon encore une fois, roy leen suñu mel ni ñoom Nabou Dash, ngeen continuer di gëm seen bopp, ngeen liggéey. Bu ngeen ñëwatee si TikTok bi, xool leen bu ngeen pantalon wala t-shirt wala dàll bu ngeen mën a jaay, sénégalais yi gis ko jënd, comme ni may gisee ñoom siste jaaykatu savon yi, ñoom Maam Ndiaye, ñoom Olita, nuñ koy defee. Loolu mooy avancé loo Sénégal. Mais souvent nga dugg si TikTok bi, gis ay jigéen yoo xamante ne lu Yàlla xam doy na, ñëw dagg sol seeni daggit fii ak posté kook sol yu tuuteeg posté kook di tourné di wengoloog. Loolu mënuñu apporter ñaari salaamaaleykum. Te góor bu la gis si TikTok bi ngay def ay sitin ngoos ak ay wengaloog ay dëngaloog, góor boobu lu doon tax andi la biir këram. Loolu moom dam leen di koy wax. Bu dee yaakaar ngeen ni TikTok bi da ngeen ubbi seeni compte pour di si wengalu, di si jaayu, ku la si bind bonjour da leen ne rendez-vous pour chambre sangam. Loolu moom béye boo ngeen xam ko. Amaat leen seen fulla, amaat leen seen fayda. Tey jii boo duggee si TikTok bi, doo gis tubaab yi di def daggiti, doo gis américain yi di def daggiti, doo gis anglais yi di def daggiti. Waaye dugg leen si TikTok sénégalais yi, ay daggit ak ay yu kenn xamut yu no sense, comme ni ko mbokk Gambia yi di waxee. Loolu jëmul kër. Gëm leen seen bopp. Encore une fois, Yàlla sunu borom waxul kenn dara. Di nga gis tey milliardaire bu la waxoon à l'âge de 20 ans da doon xëy du ndékki. Tey si milliardaires yi ngeen di gis Sénégal, di nga laaj benn milliardaire ba ngay am 20 ans lan nga amoon, mu ne la ba may am 20 ans daan naa yeewu du ma ndékki. Mais sunu borom wërsëg la woon na ko ne ko boo amee 30 ans si la sa wërsëg di ubbi. Donc.
Encore une fois, dëkk si néegu ñax warul mën a tax nga découragé wu. Dëkk si néegu baraak warul mën a tax nga découragé wu. Rawatina nag nga jékki-jékki jël sa appartement, gàddu sa saak, ngoon bu ne yaa ngi wutali Almadi wala yaa ngi wutal fu ne, taxaw ci ay mbedd, góor bu ñëw na la ñaata, nga ne ko 10 000 laak, 5000 laak. Loolu munoo wax ba tabax si kër, loolu munoo wax ba am si oto, loolu munoo wax ba am si sax saret. Mësu leen dégg ñu ne la kër gee caga bee ko moom. Mësu leen dégg ñu ne kër gee jaaykatu yàmbaa bee ko moom. Mësu leen dégg ne kër gee bandi bee ko moom. Fii ma ne la, même boo amut loo lekk, àndal ak sa ngor, àndal ak sa dignité, nga xëy di góorgóorlu. Boo demee Petersen bee, di nga fa gis xale yi jigéen yoo xam ne dañuy dem di jaay ay couche bébé. Nga dem si Centenaire bi, gis xale yi jigéen yi jaay ay café Touba ak leneen. Ñooñu fi ak 20 ans bu neexee suñu borom, ñu ngi xaar wërsëg Yàlla suñu borom bi ñëw. Bu ko defee ñooñu ngay gis tey ñu réussir, nga ne waaw, kumba bii kat laa doon gis muy jaay café Touba, tey moo tabax kër gi. Yow mi doon jaay intellectuel, doon jaay nekk da nga sexy, boo xoolee si bisabili laa ngay dëkk, si may ma njëgu paas damay dem soirée. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, ñu góorgóorlu. TikTok bi buñ fi ñëwatee, ñuy xool lan moo ñuy avancé loo, ñu éviter kaa yi, kaa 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 apporté lul kenn dara. Nabu bii de mosuma ko gis ci réseau yi muy kaa. Moo tax gis ngeen ko, freedom moom lay am, jàmmam lay am. Booy kaa kaawal sa bopp. Fii koo gis am nga lu paan di lijjanti siwo jàmbur. Loolu moo tax sénégalais yi tardé. Encore une fois, nañu concentré wu pour sunu Sénégal meilleur, nañu concentré wu sunu avenir bu baax, ñu góorgóorlu, gëm borom bi, di ñaan borom bi, ñu bañ a añaane kenn, bañ a soxore kenn. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, sa wërsëg moom ala kulli Yàlla da nga siy jot, parce que fii kenn du joxe ku dul Yàlla sunu borom, kenn du xañe it ku dul Yàlla sunu borom. Ñu gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, yéenente jàmm, yéenente salaam. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, si réussite rek la ñuy am. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla.